أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ni ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma, xamal na ma bu ma wooree ba koor gi di waaj a jeex, dama war a génne azakay muurum koor. Moo tax mu ne loolu shar'an la, mu nekk sadaqa boo xam ne tajibu indal fitri min ar-ramadan binqidaihi. Sarax la soo xam ne war na ci ku wooroon mu génne ko su ramadan di waaj a jeex. Su boobaa nag wa yajibu ixraajuha lil fuqara qabla xuruji nnaas ila salaati iidil fitri. La war ci jaami Yàlla yi doon woor mooy ñu génne ko sarax soosu, jox ko fuqaraa yi, ñi nga xam ne amuñu, seen loxo jotul seen ginnaaw. Kañ lañ koy génnee? Balaa nit ñi di génn ca julli iid ga dem di julli ji. Bu fekkente ne ki ko war a génne yéexe na ko ba ñu julli ji ba ñëwaat, fa in taaxarta an zalika fa hiya sadaqa min as-sadaqaati al aadiya. Jullit bi war a moytandiku bu baax a baax ci yéexe gi mu yéexe di ko génne, baaxul ci moom, ndax day nekk sarax rek boo xam ne comme aada la, sarax rek tout court, dootoo am zakat murum koor. Waaye jiital ko ci fan yi nga xam ne julli gi jotagut, nga jiital ko ci. Bu desee 5 fan, 4 fan, 3 fan, 2 fan, benn fan, nga jiital ko génne ko, loolu dagan na, boroom xam-xam yi nangu nañ ko, loolu dara nekku ci. Lan mooy àtte ak lan mooy hikma génne azakay muurum koor? Nee na àtte bi mooy annaha waajib ala kulli muslimin, war na ci jullit mu génne azakay muurum koor su fekkente ne moom jullit boobu Yàlla tabaraka wa taala dénk na ko dundu dundam gi nga xam ne moom lay dundee, nga xam ne mën naa joxe dépasse, am na dundu këram, am na aajoom ba mu des moom njabootam. Su boobaa moom jullit boobu farata la ci moom mu daal di génnee azakay muurum koor. Bisu iid bi baax na, guddi iid bi baax na, waaye mu góorgóorlu balaa ñuy julli ji. Su fekkente ne denc na ko bañ julli ji ba ñëwaat, su boobaa dootul nekk azaka muurum koor, sarax lay nekk. Ki koy génne nag bëgg nañ mu joxeel ko boppam, wala ki nga xam ne moom lay yónni mu daal di ko koy joxeel ji. Mu nekk loo xam ne sharia moo ko santaane. Góor daf koy génne, jigéen daf koy génne, dañ koy génneel mag di ko génneel ndaw. Loolu lu war la lu ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dalil boo xam ne wujub zakatul fitri, alxadisu saxiix mooy xadisu Abdullahi Ibnu Umar radiallahu anhuma, nee na farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri min arramadan ala kulli nafsin min almuslimina, rawahu albuxaari wa Muslim. Li wane ne farata la boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko farataal ci jullit bi doon woor ci weeru koor, ci bakkan bu nekk. Yonent bi nee na war na ci yow nga génn azakay muurum koor ci bépp jullit. Hadis bi Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Li tax xikma gi mooy dëgg-dëgg Ay mbir yu bare bari ñoo ci nekk, xikma gi nga xam ne moo nekk ci génne azakay muurum koor. Ba ca jiitu mooy annaha kama qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam tuhuratun lissaim min allaghwi wa rafsi. Nee na luy laabal jullit la ci bi mu wooree mboosóor yi mu doon def ak caaxaan yi, wax yu ñàkk fayda ak wax yu amul bopp amul geen, yenn yi nga xam ne dëgg-dëgg kilifa gu mat du ko def, mboosóor yi ndaw ndawaan yooyu nga doon def ci koor gi fekk yaa ngi woor, soo génnee azakay muurum koor mu laabal la ci yooyu. Waaye beneen bi mooy lépp loo def ci ay bakkaar mu daal di koy dindi ci bëccëgi weeru koor, mu tax Yàlla jéggal la nga am jéggalam. Ñaareel bi mooy lekk la goo xam ne ñam la goo xam ne dañ koy jox miskiin yi, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee, fa ya tuxnil fuqara yowmal iid ani su'aali, mooy day tax miskiin yi, faqiir yi duñ dem di ñaan bisu korite. Moo tax ñu war leen a yaatalal, ndax ñu am ñoom it lu ñu jullee, am lu ñu toggal seeni njaboot, am lu ñu ñam dugal seen gémmiñ, ñu mën a kontaan ni ñëpp kontaanee ci bisu iid bi. Loolu mooy xikma gi. Société bi nekk société boo xam ne dafa suude di jàppalante, borom ñi am di jàppale ñi ñàkk, ñi wér di jàppale ñi feebar, ñi mag jàppale ñu ndaw, borom doole yi jàppale ñu néew doole. Ñetteel bi mooy sukrul muslim li niamillahi taala. Yow jullit, bu la Yàlla mayee ba nga coppati ci lim la may ngay jox keneen, yaa ngi sant Yàlla. Yaa ngi sant Yàlla mi romb ñëpp may la. Yaa ngi sant Yàlla ci xéewal gim la defal. Nga yëg ne Yàlla may na la, defal na la xéewal, nga dindi ci li la Yàlla may di jox keneen. Loolu dëgg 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 sant Yàlla la. Ki wooroon loolu la war a def. Waaye mbokk yi, beneen hikma ba ca tegu mooy ki wooroon Yàlla da koy ñamal xiif, mu yëg coonoy xiif, coonoy mar, mettitu xiif, mettitu mar, ba mu yëg ne ay mbokk jullitam yi nga xam ne su koor jeexee guddeeg bëccëg du ñu lekk du ñu naan, kon ñooñu sonn nañ. Su boobaa nag da koy jural mu leen di geestu, di taxaw seen wet, di leen jàppale kem kàntalaay kàttanam moom nam ko mënee. Mbokk yi ci Yàlla, ana ban waxtu lañ war a génne asaka murum koor ak dayo bi nu muy toll? Bu desee ay fan ci julli, wala ñu ne seen nañ weer wi suba la julli, foofu ñu ne gis nañ weer wi suba la julli, foofu lañ ko war a tàmbalee di génne jëm julli iid ga. Waaye boroom xam-xam yi ci seen àtte nee nañ bu desee 5 fan ci julli mën nañ ko génne, su desee 4 fan mën nañ ko génne, su desee 3 fan mën nañ ko génne, bu desee 2 fan mën nañ ko génne, bu desee 1 fan mën nañ ko génne ba bisu iid bi. Fexeel rek ba buñ ko boo koy génnee bul dem jàkka ja ba ñëwaat, balaa ngay dem génne ko. Moo tax ñu ne wa yajuuzu taqdimu ixraajiha qabla hululi iidi bi ayaam aw bi yawmin aw bi yawmayni. Dina dagan nga génne azaka murum koor avant ñuy julli ci ay fan, wala ci benn fan, wala ci 2 fan. Lan lañ koy génnee? Mooy la waa dëkk bay dundee. Dëkk ba nga nekk lañuy dundee nga ko fay génne, loolu ngay génnee lu dagan: ceeb, mboq, dugub, suukar, tàndarma, mburu, bele ak ya ca aju. Boroom xam-xam yi wuute nañ ci war nañ kaa génne ci xaalis wala waruñ ko génne ci xaalis. Am ñu gis ne war nañ ko génne ci xaalis, waaye génne ko ca dundu réew ma moo gën. Waaye am nañu daganal ne mun nañ ko génne ci xaalis, ndax kiñ koy jox dana jëriñoo xaalis bi, dana jëriñoo xaalis bi lu ëpp la mu koy jëriñoo, la muy jëriñoo dugub beeg gerte geeg mboq beeg bele bi, ndax yooyu bu dajalee ci moom foog mu jaayaat ko uti xaalis, ndax am lu mu def ci biir këram, am lu mu dundale njabootam. Looloo tax boroom xam-xam yi ne kon dana dagan ñu génne ko ci xaalis, waaye génne ko ca la ñuy dundee moo gën, ndax loolu la yonent bi génne woon. Mbokk jullit yi, naka lay toll? Ñu ne 2 kilo ak liibar, wala 2 kilo ak genn wàll liibar, wala 2 kilo. Kiñ koy jox mooy faqiir ak miskin, dana dagan ñu jox leen ko. Kan lañ koy génneel? Boroom kër gee koy génne ak ñépp ñi nga xam ne dundam ci seen loxo la nekk. Ñoo ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu may ñu tal ak fekkee Noo ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu nangul nu ko. Noo ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu yombalal jullit ñi ba ñu mën koo génnee. Suñ ko génnee, yal na leen ko nangul. Ñoo ngi jégglu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.